Xalaas ànd ceeg directeur, le régulateur, l'arrangeur Mamadou Ndoye Bane, ay ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye, le sage, le donneur des conseils. Sama waaj, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ndiaye Cambriole Bane, maa ngi lay ziar.
Ku yar sa mbër daal bala moo daan kenn.
Yow génnal ci diggante bi, kii dafa ne ci ay problème.
Non.
Boo amee loo koy jox, jox ko ket. Kii social social. Waaw, dama bëgg ubbi benn caisse daal, caisse sociale, caisse de sécurité sociale.
Bi ma ko wooyee, dama ne ko maa ngi lay envoyé passe partout mu interviewé la quoi.
Dama koy woo ci jour bi, parce que man dama ko yéex a gis. Bi ma koy woo ci jour bi, xam naa ni boobu fekkoon na mu demoon ca Kenn rek ba mu wuyu ma, mais wuyu woon dama naan ko jàkk xawoon ngeen lii dina la dal.
géndal ga. Non boy Ndiaye, Ndiaye sa grand frère.
Li leen mën a wax daal bu ma leen ko wax. Que li ma leen mën a wax ba ma leen ko wax.
Waaw.
Mooy takk der yi réew mi daal xarañ nañu. Gendarmerie bu Wakaam it aay nañu.
Ah.
Fa laa mën a yem daal.
Kon yow Ndiaye, sa yëf feeñ na.
Dara feeñul, dara feeñul, mais damaa gis seen liggéey rek.
Ah.
Am na lu ma fa fekk démb gendarmerie, xalaas bu doy waar. Damaa xamul ndax ñoom dinañ ma may ma nettali comme déet, parce que booy def loo gis wax ko.
Soo def foo dugg ñu moytu la.
Loolu la moo naa bàyyi noonu daal, mais affaire xalaas bu yéeme boo xam ne.
Doo ci commencé lenn.
Xale bu jigéen bi dafa am ku mu lebaloon 20 000.
Waaw.
Kooku al ko cheveux naturel. Kee fayu ko, kii téye cheveux naturel. Ñu portante plainte. Ba ñuy ñëw di wuy ji, kii indi na cheveux bi, kii indi 20 000.
Waaw, kon ñoom dañuy fayante rek.
Waa ji ne ko échanger leen ko.
Waaw, loolu kay moo jël jeex ban jaar.
Jaajëf, maa ngi lay ziar sama waa ji, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. Sénégalais yi nekk bitim réew, yàlla na leen Yàlla may jàmm, may ko ñi ci réew mi. Gambien yaag waa Mauritanie yeeg ñëpp nañ am jàmm, nañ ñëpp am jàmm, surtout ñiy déglu xalaas moom nañ am jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaye waa Pire nañ ci ëppale, di ziar ñëpp. Waaw, Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye Cambriel.
Ndiaye, bàyyil sama waa ji yow. Ndiaye Ngaabu.
Ak cant la rek.
Ndiaye Ngaabu xumb na Ngaabu.
Gan ngam.
Ngaabu neex na man.
Non, gan ngaabu.
Ngaabu men Ngaabu bi nii jaar pour.
Du ngaabu gi ma dëkk.
Ah, foofu du sa Ngaabu.
Déedéet.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di ziar waa Ngaabu yëpp nag.
Gan ngaabu xumb ci màggal, waaye du ngaabu gi ma dëkk.
Waaw, maa ngi ziar bu baax.
Gars yi dañoo xaaj ngaabu def ko seen ngaabu.
Ziar Ngaabu, maa ngi ziar waa Ngaabu.
Ziar bu wér a wér a wér.
Di ziar bu baax sama
Daal ngaabu gi ma dëkk.
Waaw.
Muy Daaru Lo ak ngaabu Sànqaay.
Ah.
Gisuma fa lu xumb. Daal ba màggal jotee dem nañu màggale safara li sëñ Touba.
Ah.
Ñibbisi waat.
Li nga yor noonu lan la?
Aba bett nga ma nag. Ndax lii mbind mu jaxasoo la moo xam ne lii reguma ko, doxalal ba ci kanam.
Ndengeñ na la.
Ci xalaas yi waa comme ça ma jéem ko jàngat. Ban? Bu ñu doolee Grand Médine wala Mamour Cissé?
Mamour Cissé mii daal.
Waaw.
Ndiaye ba mu réer rek léegi mat na 20 ans avant màggal la yaayam gaañu.
Looy wax ni?
Déglu ko.
Mamour Cissé, papaam mi ngi tudd Daouda Cissé, ñu yaayam mi ngi tudd Ami Lecor, waaye Ami la Diop moo nekk ci ay kayitam. Moom Mamour Cissé moom mi ngi jógee Sénégal 1999, mais de 5 ans ngi nii kenn amul ci moom ay nouvelles, te mi ngi fi bàyyi jabar Aïssatou Doumbia ak ñaari doom, kenn bu góor ak benn bu jigéen. Doom bu jigéen bi sax am na bac, te bi muy dem kooku ak parental la woon, xale bu ndaw la. Yaayam gaañu na depuis veyu màggal gi, te kenn xamul fu mu nekk. Loolu nag moo ñu gën a sonal, gën ñoo jaaxal. Donte sax mu du ñëw, waaye au moins ñu xam ne ci nu mu nekk benn ñaari mu xam ne waajuram bu jigéen gaañu na. Bu ñu mujj am ay nouvelle am daal, zone Naples la nekkoon.
Waaw Aba, dégg nga ko. Mamour Cissé boobu noonu. Papaam moom moo dem. Ba mu demee léegi man na ñu ngi koy mujjee dégg Naples. Fa Kalidou Koulibaly ne. Fa lañ dëkk, waa Italie fa lañ ko mujjee dégg.
Italie.
Bi ñu avant ñuy màggale yaayam gaañu. Xale bi mu fi gaañoon bàyyi woon doon perantan am na bag ren. Te cas yi xam nga ñi ci nekk dañoo bari. Ñi nekk dañoo bari te bon xamuñu dee na, xamuñu deewul, famille bi jaaxle nañu, xam nga rek dem dafa doy waar. 20 ans.
Ba
Te yëg gisuñ ci moom dara.
Amuñu ba ci moom benn trace.
Yaayam moo gaañu.
Moo gaañu bërki démb rek avant màggal gi. Moo tax ñoom it ñu gën a daal di ñëwaat pour def recherche Waaw, mu yëg ni yaayam daal Waaw, Mamour Cissé.
Waaw, mu yëg ko, wax nga dëgg. Bu dee mi ngi dund, bien sûr.
Ndiaye extérieur.
Mbokkum Daouda Diouf la
Di nga romb extérieur, gis ay Sénégalais yoo xam ne ay fierté la ñuy def ci yow. Da ngay kontaan ci ñoom. Mais di nga romb ñenn ñoo xam da nga xam ne ñii duñ ñëwaat.
Waaw, day am.
Ci situation bi nga leen di fekk. Da ngay xam ne ñii buñ fi amoon ay mbokk fàtte ñoom, waxuma ndax seen mbokk fàtte nañ leen, mais ñoom fàtte nañ seen i mbokk te ñii duñ ñëwaat.
Dafay doy waar, xam nga lu koy jur. Dem te xamoo la nga fay fekki.
Waaw, am na ci am ñii dañuy.
Gis nga boo nee damay seeti Ndoye Bane te woowoo ko, wala nga xam ne boo demee di nga fa fekk ku la dalal, ñaar moo mën a am: fekk ko fa toog ci buntu ba, baa ñu bàyyi la ci saal ba nga fanaan fay xaar Ndoye Bane. Àdduna boo jugee di dem fa nga jëm, lu mu laadi laadi laadi, war ngaa xam la nga fay fekk.
Mais Ndiaye, nga boole ci tamit booy dem am loo gëm.
Lu ci mel ni?
Am ay projet, am ambition.
Ah, mais mooy fekkin wi rek loolu lépp. Man dama wax de manière générale. Par exemple, man am naa qualification, par exemple pâtissier la. Am naa diplôme reconnu boo xamante ne ji su ma demee fu ma ko déposé war naa mën a am yaakaar liggéey wala man. Mais par exemple yow, Ndakaaru soof na la, Sénégal neexatu la rek, nga tuñ tuñi Tappale say papier wala nga jaar ci gaal gi dem.
dem.
Mais après boo demee, li ngay daw moom ngay fekk foofa.
En tout cas.
Parce que jamono moom Voilà, mi ngi noonu.
lu ko raw sax.
Classe gi ñëpp a ngi ci bàyyi xel, waaw.
Na ko na ko waa Naples daa
Man su ma doxandéem yi déggaloon, ñëpp ñibbisi nañ.
Te gi nga njaay.
Njaay la lañ fi fekk.
Ma max lu may wax.
Ah Njaay, ñi nekk fii bëgg ko lijjanti.
Non, du question luñ fi fekk, da nga naan luñ fiy def, liñ fiy def ñoom ñoo ko fiy def. Xëy na am na ñu fa Yàlla baaxee teraanga ñuy faj, ñoo ñoom nañu toog.
Ñoo war a ñëw investir fii ci réew mi.
Waaw, parce que Voilà, gis nga li Matar Seck Mboro di wax, nee na jamono njeexaat la, jarul taamu sa tool bàyyi. Foo làmb daj fa sa wërsëg. La fa Yàlla bàyyi toog fa.
Foo
Bu fa amul wërsëg nag, ñibbisi fi nga dëkk.
Waaw, jeexaat foo dajub doom delloo fa sab loxo.
Déet, loolu la yaa ko ci teg.
Non, foo dajub.
Moom waxul loolu de, Matar Seck.
Da ngaa woy.
Man daal li may wax ba li may wax Aba mooy ci lu waay mënti ne ak lu mënti doon, lu dul sàcc ak nekkub góor jigéen, góorgóorlu ca.
Da ngaa
Keel góor jigéen a tane sàcc. Cambriolé góor jigéen a ko tane.
Déedéet, lépp sàcc gën.
Ñoo yem de.
Fop.
Kii daa jaar nii rek, kii jaar nii.
Sàcc gën góor jigéen, lépp lekk suuf sax ko gën.
Sàcc de dara gënu koo bon.
Mais ban sàcc yi yaa ko ni foo làmb mu nooy nga delloo fa sa loxo.
Delloo sab loxo moo tax de nekk góor jigéen Daa yàkkamti wërsëgam rek, waaye góor jigéen nag.
Yaa ko wax.
Dañ laa sàcce góor rek.
Grand Médine gii.
Mën na ko ba sàcc sàcc ndooy ba ay di nga siiw de.
Man de toog na def émission direct, ñu woo ma ne ma ubbi nañ sa kër.
Da ngay
Waaye keroog billaahi, comme niñ def njaay mi, sama kër kenn nekku fa, sama soxna dem wiiri ci ginnaaw la yaayam dëkk, mu dem di añi foofu kër yaayam.
yéen ñi nag Xam
Ñu yéeg, mais comme mënuñoo jël leen lu rëy, yu ndaw yi fa nekkoon yëpp lañ jël.
Déglu ma.
Te loolu mett na ma nii ba tey. Xaw ma ndax yow sa bos mett na la, mais man sa bos mett na la te kenn remboursé wu ma.
Déglu ma.
Maa ngi nii laaj toll.
Déglu ma, da ngeen di ba wéet, jël leen seen mbokk yi, yóbbu leen ci biir kër yi soo leen tukkee.
Baan Grand Médine de xumb na xumb goo xam ne
Amuñu ne kër. Waaye monsieur, madame, les enfants rek dinañ leen sàcc.
Jàpp sa ñàmbur rek maanu.
Ah, jël sara ko jabar ju góor wala sara ko jabar ju jigéen indi ci kër gi wala jë, waaye papa, maman, les enfants, chien méchant, dinañ leen sàcc.
Aba. Aba.
Jàpp sa ñàmbur rek maanu.
Aba.
Waaw.
Nañ sant Yàlla ba ñu rayelul kenn.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Beneen yoon yéen ñaar.
Grand Médine baan te ñu dem Grand Médine baa
Yéen ñëpp la ñuy sàcc yóbbaale.
Waaw, bàyyi baan bu dee mënuñoo dem Grand Médine ñu bàyyi fi.
Baan dañuy
Yóbbaale liir bu bees bi nga xam dañ koo tudd te ñun gisuñu ak sunu ndawtal ya.
Wax ci ñaaw daal, wax ci ñaaw, lan moo xew Grand Médine?
Grand Médine daal, kër yooyu ba ñu war a toj.
Ci côté stade bi wala?
Waaw, ca fi ñu ginnaaw fi ñu jaayee jën.
Waaw.
Xam nga waa ña fa dëkk ñëpp génn nañ, bàyyi fa bâtiment yi kese. Agresseur yaa ko ñëw jëf ko location, dëkk fa. Su liggéeyi jotee ñu génn liggéeyi, su tëddi jotee ñu dem tëddi. Kër ya.
Waaw waaw waaw
Ña fa dëkkoon génn nañu. Am na ñeneen ñu fa dëkk. Am chef de quartier, tout chef tout, déglu, gouvernement lañ fa yor.
Jox ma mu xool.
Dafa am partie boo xam ne ci Grand Médine, kër yi dañ leen a war a toj ba seeni borom génn nañ kër yi ba dem. Tojaguñ leen nag, ñu ngi fee li, waaye agresseurs yi dañ ko roofu solo ko, def ko kër, di attaqué nit ñi rek. Bu yàggee de dara du ko jar. Parce que boo jógee police Parcelle bay tolloog station bi, boo jógee police Parcelle dina na ku jëm pont émergence bay tolloog station bi, kër yi la féetee ci sa droite.
Fi ñuy jaayee jën yi.
Waaw nag, bala nga ci agsi. Waaw, foofu la xoos côté yooyu, kër yow bari dañ leen ñoom seen borom demañ avant màggal bi, waaye léegi fii agresseur yi dañ leen gindi def ko kër. Dañ leen a fay, dañ leen a dédommagé, dañ ko war a toj, dañ ko war a démolir.
Léegi tojaguñ ko, agresseur dëkk fa.
De tojaguñ ko, waaye borom kër gi dem nañ sa ardoise yi tout def lépp, dara nekkatu fa. Léegi nag agresseur bi def ko kër. Bomb la boo xam ne bii day bu ñu ko seetaanee tuuti te man xamu fu may jaar ba wax li ko war a toj ñu toj ci ko.
D'accord, mais instant bi ñoom ñu ngi foofu di agressé waate foofu.
Agresseurs yi commencé nañ ci dikk fii, ñu ngi ko def ay kër, ñu ko def bu sojar bi ñuy kaay attaqué nit ñi, te loolu dana doy waar, bu fi yàggee bii du baax.
Loolu moom mën nañ cee jub moom.
Non, dañuy gën a sakkan foofu.
Non, mais comme yëglu nañ.
Waaw.
Dinañ ci jël ay matuwaay.
Police Parcelle ngi côté bii. Police Grand Yoff ngi côté bii. Gendarmerie forêt ngi côté bii.
Ak la population.
Ak population. Suñ ko bëggee régler, nañ ko régler. Sinon dinañ fa nekk di gën a sakkan foofu. Te su foofu kenn dootu fa jaar.
Mais ñoom loolu war leen woon a bett.
Ah.
Agresseur yi ci suufu pont bi la ñuy nekk.
Waaw.
Amul benn boy bu ci duggoon ci benn tunnel.
Effectivement, waaw.
Foofu lañ doon laaxu.
Waaw.
Yow nga vider population bi ba fa këri kese.
Waaw.
Ba forcément fa la ñuy dem dëkki.
Fa lañ fa lañ dëkk.
Ah, ñoom kay ñoo leen Ñoo leen ko.
Fa lañ dëkki. Mbaa wala ñiy daaneel dem daaneel gaaw.
Ma ne ñi ko def
Koy raser de.
Ah.
Ñi ko def ñoo leen jox logement de fonction.
Ah, jox nañ leen ko de.
Amul sama dem te ñëw kay.
Waaw.
Génne nit ñi ba fa taaxi kese.
Boo génn da nga koy raser. Boo génnee nit ñi moom da nga koy raser ba mu wàcc ba ci suuf.
def ko logement de fonction.
Imaginer di agressé, di sàcc, après dëkk foo xam ne doo fay dara. Est-ce que ndox ya coupé nañ ko sax ak courant ba?
Loolu de moom la Olof Njaay naan yaa ngi sa bàddaxal maddaa moom.
Doy na
Loolu moom mooy waaw, mooy sa bàllaxal maddaa.
Njaay.
Ba docteur Massamba Gueye dégg la.
Sama papa la.
Xam nga baat boobu daa réeroon ci wolof, moo ko delloo si.
Ah.
Balaxal mbaada.
Njaay.
Mooy ca kaw daal nga nekk ca la neex.
Waa ne sa gundaan dañ koy wax gundaan daata.
Waaw, nekk sa
Buy ban.
Waaw, hôpital Dantec. Am na ci année boo xam ni képp ku fa amee doom, sa doom pour mu am këyit.
Bàyyil hôpital yi.
Déglu kon.
Bàyyil hôpital yi.
Waa banaa hôpital.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni, maa ngi leen di gërëm bu baax.
Ah.
Waaw, fa laa mën a yem nag.
Say waay la ñu woon de.
Ba léegi sax kay.
Mosoo leen a téq.
Yàlla tere. Man na ñëpp tegee ci yoon. Man xoolal, ñun injustice rek la ñuy dénoncé.
Baan maa ngi yow kii.
Ay hôpital Matlaboul Fawzeyni.
Njaay moom.
Touba, yàlla na seen Yàlla na
Njaay.
Njaay.
Njaay ku mu ubbee
Maternité yëmbal. Maa ngi leen di sant bu baax. Maternité yëmbal bi. Nañ dem hôpital Le Dantec ayca.
Déglu.
Benn problème boo xamante ni c'est au niveau de l'hôpital Le Dantec, ci seen mairie bi foofu, parce que sunu doom yi nga xam ni ñoo fa juddoo entre 97 wala 96 ba 2000, 2000, 2002, parce que man sama doom 2002 la juddu. Dañ fa dem di wut sunu ay extrait doom, ñu ne ñu extrait yi valable, il faut que ñu dugg ut ay dem uti certificat d'accouchement, wala ñu dem uti nu mu tudd carnet de santé, wala nga dem uti xawam ban beneen kayit encore. Boobu ba léegi nag du man rek, mais cas ya fa nekk bari na torop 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 ba nga xamante ni kenn xamul nuñ koy lijjantee fi mu ne nii. Te xale yaa ngi war a jàngi, xale yaa ngi war a ut carte d'identité, xale yaa ngi war a ut passeport. Am na ay ñoo xamante ni ñi ngi seen war a dem toppatoo seen ay kayitu examen, mënuñu am kayit.
Loolu tamit problème la bu ñu war a lijjanti.
Problème la bu ñu war a lijjanti foofa. Te man cas bi lii nii yàgg naa ko faa dégg nag. Xaw ma ban problème, mais war nañ ko lijjanti parce que xale bu amul kayit day doy waar lool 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 lool, surtout su waree jàng, Njaay.
Man xam nga lu may ñaan.
Waaw.
Loo gis am na lu ko sabab.
Waaw.
Waa ji bu fekkente ne li mu dund nii noonu la amee. Maanaam cas isolé la wala loolu mooy la fay am tout le temps. Ñàkkul lu ko waral.
Ah, kii nee na c'est la réalité, ça m'est arrivé semaine passée.
Léegi ñi nga xamante ne ji ñoo yor centre d'état civil bi nekk foofu, nañ ñu dimbale, jox ñu seen version. Bu fekkente ne lu kilifa yi war a saafara la, ñu saafara ko. Bu fekkente ne nit ñi ñoom ñoo xamul fu ñu war a jaar pour am seeni maanaam seen kayiti doom, ñu leeral la. Gis nga dëkk bi dafa des sensibilisation ci côté yu baree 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 bare.
Loolu am. Man de li may sensibiliser mooy doom ku ko jur da nga koy déclarer. Waaw, man fi ne damaa tëb sax bu hôpital Dantec bi. Ñu baree bare bari, Njaay, ñi ngi déglu fi mu nii xalaas bi, am jabar ami doom, déclaré wuñ ci kenn.
Dëgg la.
Billaahi.
Ndiaye, am na ay xale yoo xam dañuy dem ba salle ba classe examen te Wallaahi.
Soog a wut ay kayit.
Billaahi.
Xam nga loolu dañu jàppoon ne sax ci àll bi la ëppee.
Duñu am kayit dara. Am na fii.
Mais am na Ndakaaru.
Am na fii.
Bari na te gis nga.
Ak càggante la de.
Non, loolu dafa doy waar. Dafa doy waar trop ak certificat de mariage yi waxoon naa ko. Waaw, ak li nga xam ne mooy extrait xale yi. Doom soo ko juree te amul extrait, moog ñi yàlla na ma yàlla jégal ci ni ma koy waxee, moog ñii di romb ci mbedd mi ñoo yem de.
Dëgg la de.
Nit da nga koy wutal extrait, su carte d'identité jotee nga wutal ak carte d'identité, su dugal école jotee nga dugal ko école. Waaye su doom di jàng ba am ba egg certificat xaw ma entre CM2 war a def examen, ñu ne amul kayit.
Mais mës ngaa fekkee Audience foraine?
ko mën a def.
Waaw.
Fees dell lay def.
Day fees del.
Ah.
Fees dell lay def ndax ñu amuti kayit. Yow gone gi sax yaay dem ba màgg di wutal sa bopp ay kayit.
Vraiment.
Mais nag problème bi mu nga commencé ci wut certificat de mariage.
Doom,
Parents yi buñ ko amul, nan la ñuy amee kayitu xale yi, nu ñu amee kayit?
Dafa am ñoo xam ne nag dañoo farataalul ay kayit.
Non, mën nañu am kayit.
Te am réew ci kayit lay dox.
Waaw. Ci lay dox.
Doom boo ko juree da nga koy ngént.
Waaw.
Jox ko tur wu mat. Waaye am doom rek tuddee ko Aba.
Aba, xam nga loolu da Day mat moom comme Mouhamadou Ndoye Bane.
Tur day mat. Mamadou Mouhamed.
Ndoye Bane, waaw, Mamadou Mouhamed Ndiaye ay Aba.
Aba.
Ba daal ma yow wax de nga raay sa baay rey xaw mu rëy tudd la nga tudd ci show.
Mani.
Jo.
Mani.
Aba show.
Mani.
Xam nga ne Jo Diop RFM Mbacke war naa seetaan ñu koy
Waaw, Jo, xam nga.
Mani.
Jo.
Xale yi dinañ am problème bu kayit.
Turam dëgg.
Mouhamed
Jo Diop. Waaw.
Xale yi dinañ am problème këyit bu dee parents yi ñoo nanguwul wut certificat de mariage.
Waaw.
Xale yi dinañ am problème këyit.
Te gis nga certificat de mariage.
Ah, waaw.
Góor ñi dañ ciy nax jigéen ñi.
Ah, waaw.
Certificat de mariage, ma waxati, kenn mënu koo wutal kenn. Yéen jigéen ñi, yéen laay waxal, góor yeewu leen ci góor ñi leen di nax. Certificat de mariage, pour nga am ko, da ngay ànd ak sa jabar, ngeen dem ca mairie ba, mu toog, nga toog, nga indi ñaari témoin yu jóge ci sa famille, moom mu indi ñaari témoin yu jóge ci famille am, ngeen toog ci chef de état civil bi, toog laaj leen li ngeen di laaj, ngeen bind ko ci kayit, mu jox leen ko ne kayit.
Yow waa ministère ñoo.
Non, non, déedéet, déedéet, damaa bëgg.
Baax na.
Non, nit ñi laa bëgg ñu yeewu.
Déedéet, ñoom nañ ko fay ñu wax ko.
Voilà.
Sensibiliser wuñ kenn.
Ministre kuy ministre ba?
Xaw ma décentralisation.
Baan.
Xaw ma xeet yooyu la ñoom la daal.
Kan mooy ministre?
Ñoom ñoo yor.
Omar Gueye la.
Baan.
Déedéet, Omar Gueye transport la. Ah, Omar Gueye.
Omar Gueye mooy Omar Gueye.
Yow patriote nga. Man dama laa gëm de.
Waaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
C'est ça.
Baan, ñun dañuy fait divers.
Waaw.
Waaw.
Ñoom bu ñu bëggee Déedéet, ñun wax nañ ne nit ñi amuñu ko, fa lañ mën a yem.
Loolu ci fait divers la.
Ni nit ñi mën a def ba wut ko, nañ dem communiquer ci.
Déedéet, C'est que problème mooy sa jabar danaan la damaa soxla certificat de mariage, mun la waaw, dinaa ko lijjanti.
Baan doo ko soxla. Baan. Waaw, yooyu yeneen la.
Waaw.
Démocratie.
Dinaa ko Ah, fii xanaa amul démocratie.
Fi amul démocratie. Fi amul démocratie, baan.
Baan doo ko fi wax.
Lan moo xew SDE? Fi amul démocratie.
Département bu ci bëgg a def sa sensibilisation, nga jaar fa nga war a jaar, doo ko wax.
Démocratie daal amul ci plateau.
Omar Gueye sponsorisé xalaas, ma wax li ma bëgg a wax ndax dañ maa xot. Omar Gueye, ministre Omar Gueye.
Sant ñu ko ko de, dañu ne.
Ministère baa nekk ci wetu police su jëppal.
Fu mu nekk baax na, mais dama ne Nit ñi amuñu këyit, nañ ko wax fa ñuy jaar ba ami këyit nag, suñu yoon nekku ci.
Defe naa foofu la. Waaw, d'accord.
Kay waay.
Daal baan.
Mais jeeg ji daal nañu yeewu ci loolu rek.
Man daal baan.
Waaw.
Fi nga ñëwoon rek laay ñëwaat.
Waaw.
Fi nga wokk foofu xasan.
Ma delloo fa.
Bu fa gëj. Léegi baan, lan moo xew SDE?
Déglu la xew SDE, déglu.
Soo gisee ma di ko wax nag, man moom Yàlla dimbali ma ba kenn jotuma dóor, waaye damay bañ ñu def ko ñu ci des, ndax loolu il faut nga nekk nit lool pour mën a xam ne mënta ne. Waa ji dafa ñëw relevé. Bi mu ñëwee relevé, mu bind benn kayit jox ko xale yi, ne ko jox leen ko seen tata, wax leen ko ne ko bi ma ñëwee tey di relevé, maanaam mètre cube bi dafa dépassé largement li mu daan am. Facture bi di mu ñëw moom dina cher, dina cher torop torop torop. Wax leen ko ko. Léegi bi ma ko waxee, comme am na bi may toppatoo sama compteur divisionnaire yi, dañ ma boole woon ak ku nekk SDE. Man ma woo kooku ne ko: "Ah, man de dañ ñëw jox ma benn kayit, wax ma ni kayit bi daal facture bi ma war a am dina cher ndax damaa am fuite." Waa ji dama ah, ma ne waaw. Man pour man sax su ma ko ko waxee moom mën na ma, comme SDE la ne te ñoom am nañ ay équipe, xëy na mun na ñëw daal ñu xoolal ma nan la, fan la fuite bi nekk ak yooyu. Loolu laa ci jublu woon. Ma toog 2 jours rek, waa ji woo ma daal di ma ne léegi xool nañ ko, seen facture bi dina cher de, buñ ko calculer day mat ay 300 et quelques mille. Léegi xam nga nooy def, da ngay wut ñu neexal ki nga xam ne mooy calculer facture yi. Suñ ko neexalee, su ko defee mu wàññi ko bañ ko génne. Mu ne ma danga koy neexal. Ma ne ko ñaata laa koy neexal? Mu ne ma danga koy jox 100 000. Ma ne ko léegi su ma ko joxee 100 000, facture bi nu muy toll? Mu ne ma ñu def ko ni mu daan toll. Ma ne ko loolu sama pertement la, su ma defee loolu sama pertement la. Mu ne ma yow léegi déglu rek. Mu ne ma ñaata nga bëgg facture bi toll? Man maay décider de léegi. Ma ne ko léegi kon facture bi danga koy def ay 50 000, 60 000. Mu ne ma amul problème. Ma ne ko léegi yow dangay dem waxtaan ak kooku ba pare. Mu ne ma kooku lu ma ko wax mu def ko, maanaam ñoom ñaar ñëpp ñu ngi SDE. Ma ne ko baax na, maa ngi lay rappeler. Ma wàcc dem ubbi sama compteur, xool ko mu tourné, ma tëj ko mu ne tekk. Te fuite bu masaana am, boo tëjee compteur day continuer di tourné. Ma xool ko ñëw, ma woo ko nag, ma ne ko man li ma jaaxal, xool naa sama compteur. Mu ne ma tourné wul. Ma ne ko tourné wul, tëj naa compteur bi, tourné wul. Te fuite bu masaana am, boo tëjee compteur bi day tourné. Te yow bi ma la laajee danga ma ne ñun dinañ def tout ba du am benn trace. Ba mu jaral ko mu ne ma dañuy changer compteur bi. Te fuite bu fekkee fuite la, changer compteur mënta tere fuite, ndax changer compteur du tere fuite continuer. Bi ma xamee ni daf may dóor nag, ma woo ko téléphone na ko lii nga bugg a def du jàll ak man. Mu naa ma ne ko man xam naa ni fuite amul, te def naa sama investigation, laajte naa, ñu ne ma loolu lii nga ma bëgg a def moom nga fi doon def ba ñu changé la yóbbu la secteur 2. Duma la jox ñaar dërëm te sama facture lu ngeen ma ci yokkal. Mu naa ma ne ko dinaa dem ba ci seen chef service régional. Daal di coupé. Le lendemain mu woo ma naan ma madame yaa am dëgg, ndeke ñun dañoo juum, dañoo def xool quatre, dañoo calculer waale woon facture 4 mois ci ginnaaw, defe ni woon kenn relevé wu ko. Biñ ko xoolee gis nañ ne fay ngeen seen facture yëpp, amul problème, seen facture bi sax du cher. Léegi imaginer su ma nekkoon dof, day jaar ci sama kaw lekk sama 100 000 francs, te dégg naa def nañ ko ñu bari. Ku ñu waxati ne am nga fuite, na nga ko vérifier bu baax balaa ngay lijjanti dara ba di dem di fay, na nga ko lijjanti.
Na solo de.
Femme bi heureusement ba xam na ne ñi ñëw ne ko am nga fuite ñoo ko ëpp fuite.
Dëgg la.
Dégguma ñu ne xaw ma lan dañ fiy jële SD indi fi beneen kii bu tudd Suez xaw ma.
Dégg na.
Ah, nañ xaar ba xam ñooñ bu ñëwee lu ñuy indi. Man dama ne woon mbirum ndox mi dootuma ci waxati ndax dama leen a mere ci màggal gi.
Waaw.
Dama leen di bañ a booleeg askan yi moo tax.
Waaw, màggal gi moom wax dëgg Yàlla métti woon na ndox mi moom vraiment, ndox mi moom wax dëgg Yàlla métti woon na trop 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 ci màggal gi. Mais gi nga kaay yi dafa am ay nit yu agent yu ay faux agent yu dugg ci kër yi naan SDE la ñuy liggéeyee, ay naan Senelec la ñuy
Mooy fuite bi ma lay wax rek, ñoom ñoo war a encadrer seen gars yi.
Voilà.
Koo ci jël liggéey ko 3 weer dàq ko, xam na système ba.
Waaw.
Fa muy daan jaar pour di fayloo nit, nit di fay mu yóbbu ci keesu entreprise bi, fa lay jaar fayloo nit, nit fay mu dugal ci poosam.
Dëgg la de.
Bu ñu jëlee nit xool ay compétence am ba recruter ko téye ko, nañu ko teg ci condition mu liggéey. Bala ñuy jël nit nañu ko testé ba mu doy leen. Mais loolu moo bari ci opérateur kii nu mu tëddee opérateur Téléphone yi.
Opérateur téléphone yi sax. Loolu.
Ci banque yi, ci loolu moo armée bi, loolu moo tax trian ak def jëf ju ñaaw yomb.
Kon li ñuy def dañ koo mën.
Da ngay jël nit jàngal ko système bi.
Lu ñu xam la.
Jàngal ko système bi ba mu xam.
Xam ko.
Mais ku la njëkk a reer wan la aw reerin. Chaque jour ma ne leen agresseurs yi tey ba 10 yoo ci jàpp juróomi jaar nañu armée.
Eh, non, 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 non.
Parce que bala ngay non, attends, ban ki xam deret ak fetal parce que da koo gis.
Non, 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 non. Non, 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 non.
Ah, baax na. Débat nga fi bëgg indi rek.
Non, non, ban jaar armée?
Ah, d'accord, amul problème, amul problème.
Non.
Amul problème.
Kon da ngaa bëgg a xam man agresseur la.
Aja Mbagnick ak Maria fuñ ca tolloon?
Non, non, non.
Waa déet, ban loo agresseur yow la daaji sama kër gi wóoluwuma la ci yaay galeel.
Ndiaye nag.
Waaw.
Élément bi di waaj a ñëw. Ban da cee def liggéey bu am solo.
Déedéet kay.
Waaw, xalaas, je pense que problème bu fi romb nit ñi dañuy commencer di comprendre concept xalaas. Problème bu amee boo ñëwee dañuy fexe nun ko régler. Je pense que ban réussir na ci problème bi ba fexe na mooy problème bañ fi doon wax démb.
Mën nga ko def rappel.
Aca baan aca yow kii Ndiaye.
Su ne sama xel mi nekku fi.
Mooy problème mu.
Sama bagage yi lay topp yegg yow rappelé la sa
Mooy problème mu waa ji waa ji demoon bëggi xale chinois bi.
Xam naa ko, mooy voilà. Wala xale chinois bi. Woo papa ji. Ne ko da koy takk par la force. Dem ci benn waay bu nekk Touba. Ñu maye ko. Papa ji ñëw fii. Am lu ko metti parce que déjà doomam dañ ko dévier. Gis na ne du loxob neen. Lu ci topp?
Voilà, li ci topp mooy démb diñu fii ta élément bi li ñu waroon teg démb desoon na lu baree baree bare bari. Mais dañ ne woon bala ñuy teg deuxième élément bi ngeen ma doon wax nañ ko teg, man leen ñoo ngi ciy dox tànku jéego. Démb ni toog nañu fa presque dem nañu daje, man dajale naa ñaari famille, maanaam waa kër Mbañe Mbagnick ak tantam ñëw na, xale bu papay xale bu jigéen.
Souleymane.
Souleymane ak yaayam bi nga xam ne moom moo ko yor fii. Tamit ñëw na. Ak beneen kilifa. Ak benn Ak benn imam, man maa jëli woon imam bi indi ko.
Ak imam bi.
Ñu toog waxtaan 22 heures presque ba 1 heure du matin jàpp ba 2 heures moins, ñu toog waxtaan jubóo ci dara.
Tawi kàddu.
Voilà, déglu li ñu def.
Li ma bëgg daal mooy sama doom dellu si sama loxo. Li fi passé lépp ñu mettre table rase sur ça. Sëy bi man mi may bàyyi maa am droit may. Man li ma war en tant que baay, en tant que responsable, sama doom lu baax laa ko bëggal. Dinaa woo kilifa yi ñu dox ko. Mu nekk lu rafet di yëfu jullit. Waaye lii mu doxalee li ti gannaaw lépp ñu teg ko fële parce que du honneuru kenn, du honneuru sama famille, du honneuru famille ku góor gi. Te nag bu ñuy wax sëy pour defar ñaari famille Moo tax.
Ñaari famille moo tax. Waaw.
Ñun ay jullit lañu te dañu yar fi ñu war a yaree. Aussi ñu respecté mag, jox cër mag. Bon, am na li fi am tey nag, c'est déplorable, mais dañ koy effacer lépp. Parce que nettali xaw ma nu ñu koy waxee ci olof. Man lenn laa wax mooy que li ma bëgg man. Parce que ñaari diggante papa ak doom tellement sensible que ku ci mënul defar mu waroo ko yàq. Mais man duma kuy liggéey nit, duma kuy yàq nit, duma kuy topp ci jigéen. Kooku dama aussi bëgg mu rek parce que il y va de mon honneur et de ma dignité. Donc man li ma waxoon lan la tey jotaay bi mun naa ne bu amoon par deux ans ci ginnaaw, parce que relation bi def na 4 ans wala 4 ans ci ginnaaw, peut-être du ñu egsi fii, mais peut-être lënt lënt yooyu waral tey ñu egsi fii et kenn bëggul woon mu demee nii.
Mais accepté nga li mu wax.
Ah.
Accepté nga li mu wax.
Li mu wax leer na moom, li mu wax leer na te dama koo accepté it parce que ku sañoon, mais ku sañoon noonu lay demee. Man bu ma sañoon tey ñu xewal ma, sama mère a ngi nii toog, bu ma sañoon dañ may defaral ngan di xew parce que dañ bokk ci famille bu rëy. Te incha Allah waaw dina am parce que dégg ngeen ko léegi, papa wax na ko, tonton Souleymane wax na ko. Donc je pense que ni léegi léegi lépp rafet na te li leen ci jógoon réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Waaw, kon ñu baaloonte ak Diagne. Waaw, baal nañ leen, ngeen baal ñu aussi.
Baal naa la. Li am solo rek mooy maa ngi gërëm kilifa yi toog. Di la gërëm Ndoye Bane yow mii. Di gërëm nag gën a gërëm sama kilifa sëñ Askia mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla taxaw na ma. Fu sëriñam taxaw taalibeem, fu ñi jaay taxaw jarbaatam taxaw na fa. Di gërëm it, gën a gërëm aussi sama soxna si nga xamante ni moom depuis bi Mariame 15 ans ba fii ñu toll, lu ne def na ko te moom tam may gis ko. Tata mii nag dox na te wasu àqam ak imam. Li am solo rek mooy nan ko teg rek tu yoon ak li charia laaj. Mu jeex. Mu nekk lu nga xamante ni moo gën a rafet.
Waaw, yaay booy, yow yaay tàntee xale bi yar ko. Léegi jataay bi loo ci wax ci ñaari baat rek.
Waaw, ñu man rafetlu naa jataay bi parce que man lii yàgg naa ko fee dox, moom mi duma bàyyi ma fen. Waxtaan boobu suñu ko continuer woon ba léegi, xalaas du ci am yoon, procureur du ci am yoon. Ndax man mët naa mët ko xam ne dinaa ko doxe, dinaa ko waxe, te si yooyu tànk laa taxawoon. Boo gisee nag ma retiré wu, yi ci duggaat yëpp moo bari, mais yooyu yëpp jeex na, nañ ko teg fële te jëlaat beneen, ubbiwaat beneen page, ñu xool ni ñu koy doxale.
Nga daal di ñëw ñaan sa jabar ñu may la nga céetal.
Waaw, ni ñun làng rek la ñu bëgg, ku ci xam-xam ne si loolu la ñuy dox.
Yow yaay yaayu xale bi, yow yaa ko yar.
Waaw, man de maa ko yar Marie bi mu amee 15 ans ba léegi maa ngi def ci moom.
Mais jataay bi tàngoon na mais.
Waaw, mais yëpp dugg na dans l'ordre, jéggalu naa ndax samay papa ak samay jëkkër rek fi nekk ak sama tata. Mbagnick moom kenn waxul ay waxam.
Kon daal pare nga pour may jabar Mbagnick légalement.
Bien sûr, légalement, ñu teg ko ci yoon rek ndax man tamit yaay laa.
Waaw, imam, ñaari kàddu.
Waaw, bismillah. Man li may njëkk a wax, Sénégal gi yëpp dégg ko, bala ñoo mayati doomu jàmbur nañ laaj ci kilifa yi ba pare, parce que diine dafa am lu ñuy jàngal te ñun ay jullit lañ. Diine wax na ne laa yajuusu nikaax illa bi isni wali, sëy du dagan mukk lu dul ndigalu kilifa. Te fekkee ne sa kilifa mi ngi dund, doful, dara jotul ko, waruñ laa maye lu dul kooku teew na joxe accordam. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon ñu baalonte ak Jaañ. Waaw, baal nañ leen, ngeen baal ñu aussi.
Baal naa la. Li am solo rek mooy maa ngi gërëm kilifa yi toog.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin.
Lu dul jàmm rek am jàmm ko gën.
Waxoon naa leen ko démb, nee naa leen bala ci kenn mën a wax, histoire bi day jeex, day maanaam way wi day daanu ba pare. Donc li moom jaratul luñ ciy wax.
Waaw, li nañ jëfe rek.
Xanaa Félicité la yow d'abord.
Waaw, nañ, merci beaucoup. Mais nañ ko jëfee. Li ñu wax, ay góor dañoo toog wax ba 2 heures du matin. Gi nga sama bët yaa ngi xonq cooy yi, gis nga ko nii. Lañ fa wax nañ ko jëfee. Man loolu laay wax. Mbagnick la mu wax ni dina indi doom ci dans la semaine, tey wala suba, indi ko jébbal ko papaam. Xale ba toog ca kër ga. Papa ji nee na su ko jëleetee doom ba tegaat ko mu wóorgul jotaat na doom, ñu recommencé affaire yi teg ko ci yoon.
Mais nag man li ma ciy profité mooy ñun nañu bàyyi bala ñuy régler suñu affaire rek, mu dem ci yoon baa ci rajo yi. Xam nga lii bu ñëwuloon fii, néew ma du sotti de, parce que Yàlla moom noppi na ba pare. Mais kon heure bi ñu ci nekk di xëcc ko ñoddi.
Waaw, ñu ngi xëcc kon ñoddi. Xam nga ñëg Ñëg dafa garaaw ñëg.
Dañu moytu loolu.
Man de sama xalaat bu gàtt mooy, Njaay, buy waa ji buy indi xale bi, moom mën na ko bañ a indi. Na ko booleeg ay parents am, joxaale leen guro. Ñu ñëw indi ko tuub, ñaanaale. Ñu maye leen. Bu ñuy jàpp xew, ñu jàpp ko beneen bis, mais ci jour bi ñuy indi xale bi, lépp lépp mën nañ ko cee def ndax yëfi diine la. Imaam a nga fa woon toog, ñu waat imaam mu ñëwaat toog. Affaire yi bañ a yàgg, ay wax di ci amaat ak yooyu, comme ni nga ko waxee. As gor ca wax ja. Te ñoom ñëpp wax nañ, nañ jëfee li ñu wax.
Voilà, xam nga li tax loolu mënta ne.
Heure bi jot na de.
Xale bi façon maye bi ñu ko ci maye, diine àndu ci.
Éliminé nañ loolu kay, moo tax moo xale.
Voilà, léegi te fi mu ne nii colonie booy bi consommé wul, te su consommé ku leen du jël bal bi.
Consommation ñàkk consommé.
Waaw, mais yooyu yëpp ay kii la rek, mu ne bu ndox tuuroo an bàqa des. Girawul.
Waaye na indi xale bi, xale bi toogu diir, ñu xool ba xam fa mu jógee jëlee na fa daraam déet.
Ban ki demub diir mënoo koo toogloob diir. Nañu may sëy bi mu jeex.
Ban yëf yu yéex yi mooy indi.
Dinañ ko maye.
Dinañ ko maye. Paa bi kay wax ne li wax leer na, mais tout le temps rek nañ ko teg ci yoon, parce que man lax lan la, xale bi laay protéger. Amu fi ndijaay, yaayam chinoise la, papa kese la fi am. Bis bu defee duggee ci erreur yi, da koy regretter toute sa vie.
Allo présidence.